Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, noo ngi nuyoo bu baax te ziyaare te ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk ak fan yu mag yi nu nekk, di siyaare ñëpp, di ko tàmbalee ci Cheikhina Mouhamadul Muntaxa Ibnu Xaadim Rasul mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénk yoonam wi ak njabootam gi, di ko ndokkeel ci weer wi, di ci ndokkeel mboolem rakkam yi, mboolem bokkam yi bokkal Sëñ Tuubaa ak mboolem murid saadi xam yëpp, di ci ndokkeel ak a siyaar suñ bokki taalibe yëpp fuñ mën a nekk ci àdduna. Am mbégte bu baax ci teewaat weeru tedd wii di seenu bis bi nga xam ni moom la ñu Sëñ Tuubaa wax ni mooy bisam, muy saamina achar fi sahri safar. Ni ma koy faral di waxe, bu fekkente ni bis bu ne daraje borom lay tollool, kon bis bi Yàlla rek moo xam xaqam, Yàlla rek xam ne mu day. Mu di ci sant Sëriñ Tuubaa nag bu baax, bi mu ne defalee tawféexu toll ni wax nu lim bëgg nu defal ko ko. Bis bii rek ci lañ mës a gis mu yëkkati loxoom di sàkku ndimbalal ku dul boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wax ni: fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayril ilmi wa diini. Wax na ni man sama borom doy na ma, doyloo naa ko, musa sàkku ndimbal ci ku dul Yàlla ak yonentam ba Yàlla dimbalil ko bopp. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi barri wal baxri za nafin bila darari. Bu ñoo xamee lenn lu mas a yëkkati loxoom di ci woo ab jaam ngir mu dimbali ko ci, ci bis bii rek la masa doon. Loolee nag kon woyoful. Ana lu tax loolu? Bis bi day bis boo xam ni da cee bëgg a sant boroomam ci musal gim ko musal ci ay noonam, tàggatal ko ay noonam ba ñu lott ci moom, mu tiiñ leen, jommal leen, jaaxal leen, soppaxndiku nañ ci jëmmam ji lu leen soob, ba Sëñ Tuubaa luum loo leen, ñu delloosi ko, mu jéggal leen, ànd ak ngërëmal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa jógul di tukki rek sant lu boroom wala muy sàkk ko sant le boroom. Dafa tukki ama jay sachin ba ama ak sasin mu dellu si, ama kasasin mu dellu si, muy 8 at yu manqué tuuti. Dellu jóge ci ama ak sachin ba ama hëk sachin, muy 4 at yu mat sëkk, muy tukkib gànnaar. Jóge gànnaar ama hëk sachin ba ama lasachin, muy 5 at yu mat sëkk ci Jolof. Mu dellu si nag, tubaab bi indi ko njaareem ama lasachin ba ama masachin, muy 10 at. Kon xam ngeen ni bi mu tukkee tukki bi ak bi mu santaane màggal gi, diir bu yàgg la. Bi mu dikkee njaareem ba sax fi 10 at, atu masachin la xëy bis, bis ba alxames la, mu waaj ba jekk di seenu ay nattu ak i weñso ak i tartar, ni mu doone woon xaaday boroomam ak moom ci saa yu bisu 18 safar yegsee, lu mu ko tegoon ci teg-teg ak i xat-xat mu dolli ko ko. Keroog mu xëy, suñ borom xamal ko ne ko bis ni ki tey desee la tuma lu dul ak cant ak pay ba li des ci àdduna ak barsàq ak biir àjjana sax. Ni ko li ma la dencaloon lépp ci nattu, dënu nga leen, ñedd nga leen, jeex na takk. Dara laa la desee la lu dul di la fay ak di la bégal ak di la teral ak di la dolli ba biir àjjana, incha allahu. Saa yu bis bee yegg seetee, lu ma la mayoon dinaa ko dolli. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni sunu borom defal na ma yenti yëf keroog ni ma may naa la ko, mooy ijaabatun ak wuyu ak nangu ñaan. Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad mas naa wax fii délégation présidentielle ci màggal, fekk mu ñuy sàkku naan ko na nga ñaanal président, mun leen nun amuñu ñaan gu ñuy def, danoo tabbi ci biir ñaan gu nangu, te ku mu neex tabbi ci biir. Loolu mooy li sëñ bi wax ni: iza ma jara fikri ilal ayi saatan ataani nawalun min ilahi munabbaha. Nee na lépp lu toqati ci sama xol wala sama xel ci ma bëgg ko, sun borom dana ma ko jox ca nam gën a kawe sama njort, gën a teey sama bakkan.
Du jar sax ma di ko tudd ci sama làmmiñ. Mu ni sun borom defal na ma ridan wa rahmatan, lu ma defati am ci ngërëmal Yàlla. Moo tax mu ni damma hawaaya lilazi ajaada wa shakaral firaasa wa sajaada. Nee na sun borom lëkkale na sama bànneex ak lu mu daganal, lépp lu ma defati am ci ngërëmal Yàlla. Moo tax sëñ Jéeri waa daan wax ni sëñ Tuubaa mii day fekk na nu man lu ne, waaye nag moo nu gën, ndax moom képp mooy koo xam ne kii su woote woon ak mooy Yàlla, ku ca wuyuwul yaa mooy Yàlla. Su woote woon ak mooy Yàlla, ku ca wuyuwul sax yaa mooy Yàlla. Waxuma la ak ba nga xamante ni bii wa ma zaala xal bi biir laa za taxayudi, xolam musta xalaat lu dul lu Yàlla gërëm ak lu Yàlla bëgg. Waaye nee na ku sax ci dëgg ba tax laa wan ginnaaw sëñ Tuubaa, sa dëgg googe Yàlla dana ko soppi aw fen. Ridan wa rahmatan, ngërmandey sun borom ak yërmandeem ak ngërëmam Yàlla jox na ko. Mu ne sun borom defal na ma ni'matun laa tanxatimu abadan. Moo tax Cheikh Abdou Lahad daan wax ne du nu ñaan naataange, ndax naataange joo gis bekkoor a ci topp. Noonu li ñuy ñaan mooy xéewal. Xéewal moom amul waxtu, amul barab, amul jamono, fu mu toll day buuj di tooy xib, te la koy suuxat kenn du ko mën a gis ba di ko dagg. Loolu mooy xéewal. Mu ne ni'matun, xéewal goo xam ne ji laa tanqati'u abadan, dootu dakk mukk ci àdduna. Gis nga dëkk bii ni mu mel, gis nga réew mi ni mu mel, ñëpp a ngi coow, ñëpp a ngi jàmbat lu ne, waaye du feeñ ci bisub sëñ Tuubaa, du feeñ ci mbirum sëñ Tuubaa, du feeñ ci taalibeb sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na dayxu zamaanu wal aza wal kadaru yasuuquhu ila siwaayal xadaru. Nee na dayxu zamaan, naqari jamono, wal aza ak i lor, wal kadaru ak i nëx-nëx, yasuuquha màng na ko, ila siwaaya mu jëm ci keneen, alxadaru dogalub Yàlla bi. Nee na Yàlla dogalulu ma loolu, Yàlla dogalul ci man xat-xati jamono ki nëx-nëx ak i tartar, Yàlla dogalut ko ci man. Moo tax dëkk bi xàmmewuñu lool li ak noor ak nawet ci bëggug sëñ Tuubaa wala ci ndigalal sëñ Tuubaa. Mu ne li ci dolli ko muy barakatu dunya wal axira, Yàlla defal na ko ko. Sëñ Tuubaa door a wax ni barke rek defut lu ñu mën a gis ni naafub gerte wala angaarub këriñ wala narub yàpp nga di ko xool, waaye nee na lu barke nekk ñu xam ko, lu barke jóg ñu xam ko. Nee na sun borom def na barke ci mépp mbiram. Baaraka lii fil xarakaati wa sukun rabbi lazi xad xaada li kun fayakun. Mu door a woote ni bis bi bu yegg seetee lu waay man na ko ko ci defal. Képp koo xam ne kii mbégteem sa mbégte la, bu bis bi yegsee bu ci xeeb ginaar ndegam moom nga mën a am, bu ci naw gëléem ndegam mën nga koo am. Wax ni fu fi ñaar nekke, kee fonk ko, kee fonk di ko, ki ko dul fonk faaw muy gis leel ki ko fonk lu mu ko rawee te du ko mën a jot mukk ci àdduna. Sëriñ Tuubaa nee na bis bi ku ci man sa morom ren yaa koy man ba déwén. Kon loolu ci lañu woote loo. Ren jii nag mu dëppoo beneen bisati boo xam ni bus bu rëy la ci yoonu murit, muy le 21 septembre. Ndax defe naa buñ màggalee le 15, incha Allah le 25, le 21 mooy julli gi Sëriñ Tuubaa julli woon ci kaw géej gi. Te ba dëgg ni si ñiy weddi Yàlla dañu koy weddi, waaye nag Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan la masa wax ni faalewuma kuy weddi. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi sawit inkaari. Nee na man faalewuma kuy weddi, ndax miracle moo weddi ci Sëñ Tuubaa gis nga mu ko gën a rëy ci mbiram ba tey te mënoo koo weddi. Ndax keroog le 21 septembre ci lañ ko dugal ci gaal gi nga xam ne moo ko war a génne Sénégal yóbbu ko Gabon. Ba mu duggee ca gaal googee, nee na ci biir gaal googu la yëgee ni dëkk réew mu ñuy wax Gabon lañ ko jëmee. Waaye nee na ci biir gaal googu lañ ko xamale ni la mu doon wuj moo muy xàppu Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko sun borom ni ko takkal naa la ko. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Ñu dugal ko ci gaal gi, gaal gi dem ak moom ba digg bëccëg, ba zawaal jot, muy waajal tisbaar. Bi mu jàppee ba yeggal, ni mu doonee aadaam ak képp julli, nga xam du jullee jenn farata ñaari mbubb, du jullee jenn ñaari farata menn mbopp, menn njàpp, menn njàpp du ci julli ñaari julli farata, menn mbubb du ko jullee ñaari julli farata. Ba mu jàppee ba yeggal, di bëgg a tàmbali ay nawaafilam, ab tubaab dikk di ko troublé ba yegg ci di ko wax ni ko: "Yow kat yaa waxoon ne doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, te boo jullee ci gaal gi da nga nu tooñ. Boo dee tooñ sa borom nag, noonu sunu yoon newu ci, waaye sunu gaal gi moom boo ci jullee da nga nu tooñ." Nga xam ni kon ñoo ko xiir ci mu, ñoo ko jañtal géej gi rek.
Moo tax mu ni: fa man yulxuni fi bahri lil jahdi zaqilan faqad jaani fi bari juudul mukarrami. Ki la ne sama toog bi bu ci toog, feneen foo toog nag baax na, moo la wàcce fauteuil bi. Ginnaaw nee nañ ko boo jullee ci gaal gi tooñ nu, te noonu nga doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, kon ñoom ñoo ko jiñtal géej gi. Moo tax mu ni: fa man yulxuni fil bahri, képp koo xam ne kii sànni nga ma ci géej gi, lil jahdi, ngir weddi rek, zaqilan, aku mbañeel, fa lii min ilaahi rawdu fi kul, fa lii min ilaahi rawdu fi kul alami. Yàlla may na ma ak tàggatu ci bépp planète. Ni ma Yàlla tàggatale suuf si ma mën cee dox te du doon kéemaan, ni la ma tàggatale jaww ji ma mën cee dox te du doon kéemaan, ni la ma tàggatale ndox mi ma mën cee dox te du doon kéemaan. Planète yépp Yàlla tàggatal na ma leen. Fa man yulxuni fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilaahi rawdu fi kulli alami. Waaw, daal di jëlub deram, daal di koy sànni ci kaw ndox mi. Tubaab yaa ngi gis jaxran, ñëpp a ngi gis. Bi der bi jiitoo, Sëñ Tuubaa fekki der bi, der bi di daw allure bu toll ni bi bato bii daw. Ñu séen Sëñ Tuubaa, passager yeeg voyageurs yi, mujj na tubaab bi di leen dàq, di leen dàq ngir ñu bañ a gis miracle boobu. Mu taxaw ci kaw ndox, ci kaw géej gi, der bi taxaw daw ci kaw ndox. Moo tax damay faral ni wax ni man nga war yomb na, waaye nga war ci der buy nekk ci kaw ndox nag moom Sëñ Tuubaa ko mas a def. Waaye beneen kéemaan sax da cee amaat, mooy mboolem dundat yi nekk ci biir géej gi, xiitaan yi ak xayawaanaat yi ak mboolem li nga xam ni ñi ngi dund ci biir ndox mi, jën yeeg lépp lu mën a doon, ñi ngi tëmb ci kaw ngir màggal Sëñ Tuubaa ak teeru ko ak teral ko ak bég ci topp Yàlla gii muy topp Yàlla ci kaw ndox mi. Waaye nga xam ni ci kaw ndox moomu fi la ne ba julli fa tisbaar, julli fa, boole fa tisbaar ak tàkkusaan, taxañaat ab deram, dellusiwaat fekkaat tubaab bi ci biir gaal gi. Ñu yéem ko lool, kañ ko lool, naw ko lool, ndax xamal nañ ko ni ko bu la sooboon fii la ñu tàggoob yóbbal nga dem nu dem, ndax li la may kàttanu mën a taxaw ci ndox mi di ci julli, loolee bu la xiiroon ci nga wàññi ko kenn du la dab. Waaye booba xamuñu ni ñoom jàppuñu tubaab bi, tubaab bi jàpp ko, moom moo leen jàpp. Ummahaatu diini anna diina saara asiran li yahudi wa nasara. Moo tax mu ni Yàlla may na ma ci ñoom loo xam ne lii bu ñu xamoon ne lii la may jural ci yëkkatiku, ci kawe ak ci fonkeel, kon duñ ko def. Wali wajjahu maa laa bi tasxirihi salba. Amee naa ci ñoom loo xam ne lii mënatuñ ma koo xañ, ndax ñoo mënoon ñëpp, ceddo yi rek a fi nekkoon ak sëriñ si, te ñooñu ñëpp tubaab bi notoon na leen. En 1995 bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, benn résistance desatu fi, benn puissance desatu fi, kenn kuy woote dara desatu fi. Sëriñ si fi nekkoon ak ku néew, ku ci allié wul ci tubaab yi di maslaa ak ñoom, nangu leen lépp, ñu faagaagal la, buur yi it noonu. Kon mel moom moo fi desoon ci koo xam ne ci opposant nga. Moo tax Sëñ Tuubaa exclurul, dàqul baatub jihaad. Forme jihaad bi daf ki, waaye toujours nga dégg mu naan jihaadiya, jihaadiya, jaahadtu, ujaahidu. Kon kooku dàqul jihaad, forme jihaad bi la clé. Mel moom képp moo ci mujaahid boo xam ne bii, dégg nga, sa jihaad ji réussir na ci, nga am ci ngërëmal Yàlla, am ci ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli foor lool, ndax mooy synthèse islam ci léppam. Lépp lislaam a ngi ci biir julli. Booy julli yaa ngi aj, ndax yaa ngi def istiqbaalul xibla. Booy julli yaa ngi armal, am na sa cër yoo xam ni faaw da nga koy nëbb, door julli gi door a wér. Kuy julli du wax, du lekk, du naan, du fo, du ree. Kuy julli itam day ànd ak laab ci diiru julli gi mbaa julli gi yàqu. Kon julli dugal na koor, dugal na aj. Kuy julli itam da ngay becc ngéene léppi àdduna, bàyyi bépp yitte, ndax Sëñ Tuubaa nee na julli na yàq waaye bu mu yàq. Moo tax kuy julli yaa ngi woor, yaa ngi aj, yaa ngi azakaal sa jamono. Daana wax ni ab jullit julli lay ñaage diineem. Képp koo xam ne kii jekku nga wax xamsu salawaatin ba doo ko faat, nga jekk ko ba not sa bopp, not sa bakkan ci julli waxtu juróom, geneen jaamu Yàlla dootu la jafe, jeneen jihaad dootu la jafe. Ku am sa njaboot not leen ci julli ba duñ faat waxtu, loo bëgg ci sa njaboot da nga ko am. Waaye ku fexe ba sa njaboot tële ci julli, nga julli loo leen ñu fexe ba tële ba lànk ba duñ julli, loo bëgg ci ñoom doo ko am. Julli googu nag mooy jëf ji Sëñ Tuubaa jëkk a jëf ci kanamu tubaab bi mu naqari ko, moo waral julli 5 septembre. Ndax moom fu mu mas a gis tubaab yi la mu jëkk a def mooy julli fi seen kanam, mu déranger leen lool, naqari leen lool. Ndax ginnaaw julli mooy rasul ibadati, mooy Jaamu Yàlla yëpp doon jëmm jullee bopp ba. Loolu moo tax mu tànn di ko def ci seen kanam, mu di leen naqari. Julli googu ren taqaloo lool ak màggal gi. Waaye lu mel noonu day wane rek pësteefu nit ñi ak taalibe Sëñ Tuubaa ak seen détermination. Sëñ Muntaxa ren ji mu dénk ko soxna Xuma mi nga xam ni naka jekk julli géej gi moo doonoon yitteem, muy ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku jàmbaare, koo xam ni kii ba nu ko xamee ba fii bisu tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy yitteem. Te Sëñ Muntaxa xam na julli géej gi ni mu toll, ndax maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mourtada di daana ko jiite ji ci ndigalal Sëriñ Saalihu Mbakke. Sëriñ Saalihu Mbakke ambassadeur moom Cheikh Mouhamadou Moustapha jiite na ko ci sama fekkee ci kanamu Cheikh Saalihu Mbakke. Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo moom Sayyidatuna Maymunatul Sayyidatuna Muslimatu bintu Cheikh al Khadim ak Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo julli na ko, jiite na ko ci sama kanam, ànd ak preuve tangible ci ni Sëñ Touba moo wax Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ni ko ba may dem tey tàggu sama fare yi, kenn ku nekk ma la laaj luy sa xalaat, kenn ku ne wax ma la xolam, nga wax ma wax joo xam ne ji dama caa bég, sant ca, sama xol sedd ci yow, moo tax ma di la neexale der bii nga xam ne moom laa la doon ci géej gi julli ca. Ndax ba ma ku ne dee wax li mu bëgg te ñoom ñëpp ñu lëng ba jëm ci jihaad, kenn ku ne mën nañ dee ba jeex, yaa ma ne laajal sa borom li nga war a def, nga wax ko def ko yow, te nun ñii lay déglu nga wax nu li ñuy def rek nu def ko. Muy tontu lu rafet, te loolu dafa dëppoog conviction Sëñ Muntaxa ak i principe am, muy man sama kilifa dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Loolee rek la Sëñ Ndaam def keroog. Yow daal Mbàkke, laajal sa borom li ngay def, mu wax la ko nga def ko, te nun ñi nga xam ne yaay sunu kilifa, yow lañ doxalee sunu digg ak sunu borom, loonu wax nu def ko. Mu leen irji'u wa laazimu taatallaahi inni awdahtukum man ma awdahtuhu shay'an wa awsala fihi ma yasuuni. Dellu leen te ngeen muñ te góorgóorlu te sax ci Yàlla te muñ te xam ni damay liggéeyi, dénk naa leen koo xam ne kii lu ma ko dénk dootu ruuf. Kon nag Abdourahmane, der bii laa jullee ci kaw géej gi, jox naa la ko muy sarafaatam. Sëñ Moustapha Lo keroog nettaliwaat na fa loolu, daal di wax ni kuy sikki sàkka julli géej gi, man mii la sama baay la Sëñ Tuubaa joxoon der bi mu ci jullee te moo ko ko wax. Kon julli googu ren ji ñu tudde ko, dénk ko jàmbaar ji, cër la bu mu yeyoo. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fekkee naa Sëñ Saliou Mbacke yebal ko fa mu jiite julli gii, kon xam ne julli gi ni mu toll. Mu wax soxna si ni ko bis baa ngoog, ànd koog taalibe yëpp ak taalibe Ndakaaru yëpp ak soxna yëpp ak daayira yëpp ak ku bëgg lu baax ku ne. Kon nag bis baa ngoog, jigéen na lool màggal gi, waaye am murit moom melow xorondoom la war a yor, saa yu yéene ko rek na fa buwaat. Bis bi du nguyaay mukk, wërta yegg si ba jàll te xel xalamu ko, làmmiñ tudd ko, jëmm màggalu ko, loolu mën naa tukkal àdduna sax, ndax bis la bu tiis boo xam ne bi bakkan xajoon na ca. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dahaaka min xablu saadaati wa xuttalahum falistajib yaa mujiban kulla moom xooni. Yow Yàlla, maa ngi lay woo ci te la te ngir sukkandiku ci sang Yàlla woowoon ci jikk ci bañ tolloo ci am natuy ndox. Daawtuhu mustaxisan wa huwa zu karamin wa xablu anqaza zalwaadi wa zannuuni. Dégg nga ñooñu Sëñ Tuubaa tudd ci xasida gi, zalwaadi wa zannuuni, xam na leen, ndax nee na Moussa am na nattum ndox, Nuuhun am na nattum ndox, Yunus am na nattum ndox. Yonent bu ne mas ngaa am nattum ndox, wala li ci ëpp. Ñett ñooñu moom seen nattuy ndox leer na, muy Yunus bin Maate. Keroog ba mu tàbbee ci géej gi ngir borom gaal gi ni ah sama gaal gi de mi ngi bëgg a suux te mooy ko tax ku def bàkkaar diggante borom ci dugg. Nuuhun ni mana, Yunus ni mana, daal di yul dugg ci biir géej gi. Aw jën war na ko, weneen jën war na ko, mu nekk ci yetti lëndëm. Keroog la wax ni laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Sun borom ni fastajabna lahu, nu wuyu ko. Mu ni fa lawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Yonent Yàlla Moussa am na tum ndox. Keroog ba mu jëlee itam dóor ko ci baxru xal soo mu xar, sun borom ni ko jaar ci yàgg banu Israil. Ba mu duggee ci néeg ba tallu li Sëñ Tuubaa tal ca kaw ndox moomee. Keroog yonent Yàlla Nuux itam ba gaalam ga ba sun borom tukkal naree tukkal adduna, ni ko dugal ci gaal gi yàgg ñi la gëm, asamaan di wàcce ndox mi ci biiram bépp, ci kawam gépp, suuf gëq ndoxam mépp, talu doon lu mel ni lii Sëñ Tuubaa tal ci kaw ndox mi. Moo tax mu ne ko daawtuhu mustaxiisan, woo naa ko mbir moom may aji xet sàkkoo xettali ko ci moom. Wa huwa moom Yàlla zu karamin mooy borom tedd nga. Wa xablu te ci njëkk an xasa xettali woon na zalwaadi borom xurwa di Moussa, xalaatee ak xadisul Moussa isnaadaahu rabbuhu bil waadil muqaddas tuwa wa zannuuni ak borom jën wa.
Kon moom nattu bu kenn nattuwu ko nattu bu wàlli, moom Sëñ Tuubaa nattu bu yonent lañ ko teg. Moo tax yaa Yusuf al xusni muxtaarul kamaali wa luqmaanul xukaami wa Isa kulli muxtaari. Mbooleem yonent yi xakkadul minal uloofi, kenn ku ci nekk nattu ba nga amee ngërëmal Yàlla, Yàlla teg na Sëñ Tuubaa nattu bu ni mel. Ba mu boole seen nattu yi, boole seen añ ya, boole seen pay ya, moo wax loolu ni yaa man wahabtali ujoora rusuli, Yàlla jox na ma mbooleem yoolu yonent yépp. Kon julli géej gàngoog moom itam di ñëw, di bis ci bisi Sëñ Tuubaa yi, di bisum ndamam, di bisub yëkkatikoom, di bis boo xam ne bii kenn dootu ko tullanti. Jàkkale joo xam ne ji bu ràppoon kenn du ko yee salaat. Boobaak léegi leen lu ne ñu ngi ko fi jéem a toppandoo Sëñ Tuubaa, waaye julli le 21 septembre, julli ci yoonu gi, julli ci palais colonial bii mësula am, julli ci bureau gouverneur mësula am, julli ci kaw ndox mi dootu am, ak leneen ak leneen ak leneen. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Tey ñaanal ko soxna Xuma, suñu borom dolli ko xéewal, doole yëkkati mbiram te defal ko ci ndam, na ko ci séenu ngir xam ne Seex Muhammadul Muntaxa mi du santaane mukk lu munta nekk, du santaane mukk lu munta nekk. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, nu màggal ci jàmm te yegg ci le 21 septembre ak jàmm, te xam ne yoonu Sëñ Tuubaa yi noonu rek la. Dañoo defee ni murid yi dañoo bari amuñu jot, amuñu xaalis bu ñuy yàq, fowunu. Sëñ Tuubaa moo bari ay ndam te bisam bu ne aajowoo màggal. Te lii ñu def ci Sëñ Tuubaa te duñ ko yëg, ku ko defoon ci lu neexul Yàlla dootoo ko tollanti. Waaye lu ci nekk rek balaa yegg si nu yàkkamti ko. Kon Sëñ Tuubaa rek la. Yàlla noonu Yàlla sunu borom def dëgg dëgg taalibe. Noo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.